Ko séddoo. Réew mi amul titre foncier, réew mi amul sens interdit. Kenn benn woy politique amu fi titre foncier. Amul titre foncier sud, amul titre foncier nord. Ziguinchor du titre foncier benn woy politique. Podor ak Matam ak Bakel du titre foncier benn. Sénégal démocratie bu am solo la. Sénégal démocratie bu ñuy doxal la, pluralisme médiatique, pluralisme politique lu mënta ñàkk ci réew mi la. Boroom xam-xam bi dafa wax ne donte li ngay wax d'accorduma ci, dinaa xeex ba nga mën koo wax. Donte li ngay wax, waxoon naa ci benn ndaje ne ragaluma ku ma wuuteel xalaat, li may ragal mooy ku ñàkk teggin. Ragaluma ku ma wuuteel xalaat, li may ragal mooy ku ñàkk teggin. Loolu rek lay ragal, ku ñàkk teggin. Te su ma sañoon jeunesse sénégalaise, Yàlla xam na ne Sénégal ci yéen la yaakaar pour génn ci guuta bi. Te jeunesse boobu sonn na, jeunesse boobu bakkanam daanu na ba tàyyi, jeunesse boobu deretam tuuru na ba tàyyi. Ndaw ñooñu tey jii sàmm seen ngor ak seen dignité, seen diine jaral na leen lu ne. Waaye jamono bu ci nekk rek ñu fekk benn politicien boo xamante ni ñàkk solo lool di ko jël di ko jëfandikoo. Loolu nag laa bañ, loolu laay bañal jeunesse su Sénégal. Ngal la bu leen nangu kenn instrumentaliser leen, ngal la bu leen nangu kenn manipuler leen, ngal la bu leen nangu kenn jëfandikoo leen, parce que ku leen di jëfandikoo du ngeen ci gis rakkam, du ngeen ci gis doomam, du ngeen ci gis jarbaatam, du ngeen ci gis jarbaatam, du ngeen ci gis doomam, du ngeen ci gis rakkam, du ngeen ci gis ay soxnaam. Donc doomu jàmbur yi la ñuy jël. Te Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa am lu mu waxoon. Dafa waxoon ne àdduna ak li ci biiram, àdduna ak li ci biiram, jiite ko jarul benn bakkan di rot. Loolu nag dama koy réitérer fii. Bakkan ñiy wax ñëpp, ñiy bëgg yëpp bakkan rot, ñoom seen bos dañuy fexe ba mucc. Benn bakkan bu rot dafa rëy. Loolu moo tax yonent bi salaatu wasalaam di wax ne soo reyee benn nit dafa mel ni rey nga humanité. Te loolu lay rappeler waat la dignité humaine, ñu fonk doomu aadama, fonk àq ak yelleefu doomu aadama. Damay wax ne politique espace la boo xam dañ cee war a yëkkati ko, kenn waru cee torox. Te léegi lan la ñu gis ci relation politique yi? Muy ñi jiite réew mi. Boo jiitee réew, jàpp ne pouvoir bi nga am da nga cee war a noot askan bi, jàpp ne da nga war a toroxal opposant bi, jàpp ne da nga war a humilier opposant bi. Ñaata nit la ñu fi gis ñu humilier leen depuis 1960? Defuñu dara lu dul wuute xalaat ak ki yor, wala ñu ne ko ah ni nga yore baaxul de. Waaye keroog maa ngi koy fàttali, te loolu mooy sama poñ bi nga xamante ni moom moo ci topp. Il faut que maa ngi ñaan ñu wax sénégalais yépp, di ci jiital sunu kilifa diine yi, di ñaan sénégalais fu mu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaan ñi nga xamante ni ñoo ànd tey ji ak président Macky Sall, ngal la nañu ko dimbali mu sàmmonte ak kàddoom ca la mu bind ca téeréem boobu tudd Conviction républicaine, dëppoo lool ak constitution bii nga xamante ni moom moo ko bindulu, mooy mu renoncer à un troisième mandat, à une troisième candidature. Macky Sall, yow ak ñi nga àndal, maa ngi ñaan kilifa diine yépp ñu jàpp ci dimbali ko mu. Sénégal dafa amoon lu jiitu Macky Sall di am. Sénégal day wëy di am bu fi Macky Sall nekkatul. Kon troisième candidature bi, maa ngi ñaan sénégalais yi ñu mobiliser wu, dégtal ko ci noppam, sensibiliser toutes les forces vives ngir président Macky Sall tel maa ngi ko koy ñaan tey jii ci 31 décembre bi mu renoncer définitivement à une troisième candidature, parce que loolu dina dalal xel yi, loolu dina dalal xol yi, te loolu dina ko permettre mu jëlaat turu Sénégal, deru Sénégal gën a tee rafet, gën a tee kawe, mu am une sortie honorable. Sénégal continuer di wëy, moom mu continuer di dund dundam, parce que Sénégal dafay continuer, ñun ñi ñëpp dinañ fi jóge, Sénégal di wëy di fi des. Kon j'invite le président Macky Sall À renoncer à une troisième candidature, jublu ci li nga xamante ni moom mooy année bii nga xamante ni moom mooy 2023, engagé ci li nga xamante ni moom mooy réforme en intelligence avec le Parlement, les réformes majeures yi nga xamante ni dafay am solo pour l'avenir du pays. Nga xam ne Sénégal dafay nekk un pays gazier, un pays pétrolier, mu garantir la stabilité, mu organiser élection yoo xamante ni du ci bokk, bàyyi nit ñi jongante. Te ñi nga xamante ni ñoom ñooy wuti, te ñi nga xamante ni ñoom ñooy wuti, wala ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy wuti, ñu xam ne encore une fois Sénégal promesse de paix la et de stabilité sociale. Loolu bu ñu ko fàtte, bu ñu ko fàtte, bu ñu kenn gëmloo ne jël nguur dafay ajowoo ay bakkan tëdd. Ma ci rendre hommage le président Abdoulaye Wade. Dafa waxoon ne du ma marché mukk ci ay cadavres pour accéder au palais. Te am na ay jamono jekk woon na ko de, am na ay jamono mënoon na ko de, waaye dane du ma dox mukk ci ay cadavres pour dugg palais. Donc intelligence boobu, loolu kiy jiite daf ko war a am. Kiy jiite xolam dafa xen, dafa war a jeex ci xolam. Képp ku bëgg nguur tamit, sa xol warta fees dell ak xen. Képp kuy jiite it, sa xol warul fees dell ak xen. Bañante bi am léegi ci espace politique ëpp na, fexeelante bi ëpp na, rayante bi ëpp na. Depuis 40 ans sunu morom yi dee, lan la leen jëriñ? Lan la jëriñ réew mi? Lan la jëriñ réew mi? Lan la jëriñ réew mi? Loolu jàpp nañ ne c'est inadmissible et ça ne peut pas prospérer, te mënatul wéy. Donc di wax ne le mouvement Les Serviteurs dinañ ci taxaw taxaw bu mat sëkk ngir politique du ñu soppi, waaye ñun ñoo koy soppi. Mooy soppi président Abdoulaye Wade bi mu waxoon en 1974, li nga xamante ni moom la Maulana Cheikh Ibrahima Niass waxoon, mu ne fépp fu ma dem, képp su ma noppee ci sama njaboot, fu ñu dem dañuy soppi waate, waaye kenn du leen soppi. Te amaat naa fierté keroog bi ma demee Médine, ndax li ma tudd Cheikh Maulana Cheikh Ibrahima Niass, sama xel dem ci. Keroog bi ma demee Médine, dama dem rencontrer les étudiants yi nekk dans la plus grande université de Médine, les étudiants sénégalais. Ma leen di nuyu bu baax. Bi ma dajeeg ñoom ñuy waxtaan, ñu ne ma: est-ce que xam nga ne université bii bu amee, ci xalaatu Maulana Cheikh Ibrahima Niass la jógee, université bu nekk Médine ca Makka? Kon nous avons de quoi être fiers. Waaw, nous avons de quoi être fiers d'appartenir à ce grand peuple qui est le Sénégal. Nañu moytu ñu ñuy bañloo suñu réew, naan lii du réew ak lii nañ ko jaay, ku ne jël sa wàll ak ku ne nañ def nangam. Loolu dafay indi ce qu'on appelle la détestation de soi. Da ngay dem ba bañ sa bopp te doo ko yëgati. Ay maam yu baax la ñu am, ay kilifa yu baax la ñu am, réew mi dëkkin bu rafet la ñu dëkk. Loolu moo war di continuer. Jafe-jafe bi ñu am mooy ay politiciens yu yaafus. Loolu mooy jafe-jafe bi ñu am. Loolu la ñu jàpp ne nag loolu jeex na, te jàpp nañ ne Sénégal, doomam yi mu doon xaar, doomam yi mu doon xaar ngir ñu wëyal liggéey boobu nga xamante ni les pères fondateurs, les précurseurs tàmbali woon nañ ko, jàpp nañ ne jot na sëkk. Amee nañ xam-xam bi, amee fit wi, amee itte ji, amee yéene ji, amee yërmande ji, parce que yërmande bu amoon, rapport Covid Cour des comptes bi di am. Ma taxawaat ci rapport bi di féliciter waat ces grands patriotes, ces grands commis de l'État qui sont au niveau des inspections, des instances de contrôle, muy IGE, muy IGE, muy li nga xamante ni moom mooy Cour des comptes, muy li nga xamante ni moom mooy IGF ak yeneen corps de contrôle yépp yi nga xamante ni bi ñu génnee rapport bi, ñan ñoo leen doon saaga? Ñi nga xamante ni cité nañ leen ci rapport bi directement ou indirectement. Loolu mooy wane ne il y a toujours des Sénégalais debout. Nul n'a le monopole du patriotisme. Foo ci dem fekk fi ay patriotes ci réew mi, waaye foo ci dem tamit fekk fa ñoo xamante ni dañoo sukk, dañoo sëgg, ils négocient à couché wala à genoux wala di xalaat seen poche. Lii de moo téye réew mi, waaye li fi nekk waroon naa doy ñëpp. Ñëpp mënoon nañ cee jëfandiku ba mat sëkk. Ñëpp mënoon nañoo am tawféex gu yaatu.
Waaye boo jaaree ci VDN bii tey, gis xale yii, ay xale yoo xamante ni ay jàmbaar lañ, ay kilifa, di dox di jaay ba seen ci naaj bi, ba seen karaw yi dootul ñuul, day xonq ndax naaj bu tàng. Te ñooñu, conséquence su lii la, labaj gi moo indi loolu. Loolu nag ñun dinañ ko xeex ba suñ dernier souffle. Dinañ taxaw taxawaay bu mat sëkk ak fulla ju mat sëkk, taxaw temm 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 ngir loolu jóge fi, ànd ci avec ces Sénégalais épris de paix et de justice. Tous les Sénégalais épris de paix et de justice, ñoo ngi leen di ñaan ñu fekk si ñu ci xeex bi nga xamante ni bëgg nañ koo xeex pour l'intérêt général, pour l'intérêt exclusif du Sénégal et des Sénégalais. Te loolu duñu ci bañ dara, incha Allah. Donc beneen bi mooy maa ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñooy la société civile. Réew dafay am une société civile forte, réew dafay am une société civile libre. Loolu moo tax seen initiative bi ñu jël démb daa dina ñoom dinañ daje, waaye buñ sañoon way politique yi duñu fa jël kàddu, dañuy ñëw déglu, mais way politique yi.